Di gërëm bu baax, di rafetlu seen ànd ak ñun saa su ne RFM, di leen ñaanal jàmm mbokk yi, sàkku ñaan ci yéen. Ci kanam tuuti dañ tàmbali waxtaan wi. Tey ji ñuy am mbégte ànd ak Imam Moussa Gueye, di ziar Aba. Aba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyu bi, maa ngi lay fay bu baax a baax, di ziar auditeurs yi déglu ak ñoom Yacine Pouye ak ñoom ñëpp. Mais El Hadj, namoon naa la de. Damay xool démb ci direct bi, gis xale yëpp naan ma: "Waa sa duo yow ak Alaaji Assane, sa duo yow ak Alaaji Assane." Ma ne tey bàyyi ma ñëw rek, bu ma ñëwaatee tey toogaat 3 mois.
D'accord. Léegi xale yi noo leen di wax ñoom? Maa ngi dégg ay ndaw ñu dem di sàcc ay juma, ay dajji yi juma, cambriolage ci Fatick. Yaa ngi dégg reportage Aminata Goudiaby sax.
El Hadj, gis nga xale yi
lu toll ni juma ñu ñëw
te du benn du ñaar. Ñu koy def, di ko defaat, di ko defaat.
Juma, loolu doy na waar. Aba, waxal ak sa gars yi.
El Hadj, man xale yi nag damaa foog ni fi ñu toll nii dañoo inconscient, mais dañ cee boole abus.
Ñenn ñi.
Inconscient bu abusé, waaw, ñenn ñi. Waaw, dañoo am.
Léeg-léeg sax du xale yi tam de, boo demee ponkal yi sàcc la tam.
Ay mag nekk seen ginnaaw mën leen di encourager ak yooyu.
Gars yi ñoom nu ñu mën a amee rek baax na. Loolu moo baaxul ci doomu aadama, noo mën a amee rek baax na ah.
Xale yi, il faut ñu bàyyiwaat suñu xel suñu ëllëg. El Hadj, bu subaa, mag ñi ñu baari dootuñu fi nekkati. Yenn saa yi nga am waajur wu góor ñàkk ko. Yenn saa yi nga am waajur wu jigéen ñàkk ko. Waajur ngay mujjee nekk yow.
Dëgg la.
Donc say doom, ban bët nga leen di xoolee ak lan nga leen di wax?
Da nga koy waajal. Mu ngoog. Te lu waaye def rek dalay dab nag de.
Wallaahi.
Xaw ma xam gom déet.
Lu garaaw la de. Xale il faut ñu bàyyi ci xel.
Xam nga balu tennis, balu tennis.
Day dem di ñëw.
Moom kay mu yeex mu gaaw, moom day dalaat sa kanam.
Day dem di ñëw. Ci lu ñu war a bàyyi xel la, mais war a bàyyi xel tamit, El Hadj, ci acharnement bi nga xam ni mu ngi am ci réew mi.
Acharnement.
El Hadj, da ngay gis nit topp ci nit. Ku ci ne am nga droit kaas. El Hadj, man damay far fenn, feneen fi du ma fa far. Bu ma waxee ma neexee ma waxal ñii lu baax, mais El Hadj, Aliou Cissé, da ngay gis ci partout, ah, ci réseaux sociaux yi ñu bari dañ koy attaqué ci na bàyyi suñu équipe.
Bàyyi.
El Hadj, bàyyi équipe du yombee noonu. Aliou day teg benn classement boo xam ni peut-être ñii duñ ci ànd, mu def ay changement, ñii duñ nangu ak yooyu, mais nañu xool commencement moom El Hadj moom ci Aliou Cissé. Fu mu jëlee équipe bi, naka la fekkee équipe bi.
Ak résultat yi mu defagum.
Ak bi mu fi nekkee léegi.
Dëgg la, mais gars yi xam naa li ñu mel rek mooy match yi, résultat. Xam nga sénégalais moom dóor la xam. Donc bu affaire bi tëddee nen ni, surtout Eswatini, defe naa Eswatini. Loolu moo metti gars yi rek. Mais comme tu dis.
Démb équipe bu ndaw ko dóor Allemagne.
Waaw, il paraît.
Gis nga.
Macédoine.
Football la ngi noonu.
Mais kan bi soreetul. Li fi des doy Aliou Cissé na bàyyi suñu équipe, mais nan àndandoo ñu ñëpp jàpp ci rek. Bu ko defee mag ñeeg ñëpp ñëw. Ah, sëriñ monsieur le ministre sëñ Mbacke Ndiaye démb su ma jumul wax na ku mel ni Momar Thioune et cetera, ñu ñëw ànd ak Aliou, xel du doy.
Dañ ko gunge rek.
Gunge ko rek, ndax coupe bi bu ñu ko jëlee tam gars yi ñëppay bëgg, du rek waa kër Aliou Cissé ñooy bëgg, ñëppay bëgg. Kon nañ ànd rek, je pense moo gën bàyyi ba kaan bi des ay weer ñuy xulooti suñu biir.
Am na solo, na ci ñëpp jàpp daal. Na ci ñëpp jàpp.
Boo amoon fulla nag yow ak sa âge nag, macha Allah, sa jëmm yaa waroon taxaw libéré wala nga nekk jouer latéral wala dara.
Kon yow ñàkk nga xam sama Ñàkk nga xam sama âge, kon bàyyil âge yi nekk samay këyit nga yaakaar ni mooy samay âge.
waaye ne fii rek di fecc rek. Waaw, il paraît que joueur yu bari yu daanu fële nag ci terrain bi.
Hélas.
Di cardiaque dañuy dagg seeni âge.
El Hadj, bi ngay joué Thiès latéral gauche, maa nekkoon ak centre bi doon rasta.
Jërëjëf Aba. Jërëjëf Aba, jërëjëf Pape Dia, maa ngi lay nuyu, Abdoulaye Diop naka noonu. Ñu ngi may liyaar ni gan gi yegg si na, ñu jéglu bu baax imam Moussa Gueye, maa ngi ziar bu baax imam.
Hadji Assane, ñu ngi lay delloo ziar, yal na Yàlla boole nangul ñu.
Amin amin Gueye, ñu bokk lépp, di la gërëm di la sant. Li waral ñu woo la ci waxtaan wi nag bokk na ci diine ji, bokk na ci luy defar jikko yi, bokk na ci surtout jàmm. Jàmm boobaak léegi nga ciy dox ak mbootaay ak ñi ngi ci àndal. Lu ko waral nga gis ne daal jàmm joojee mooy li njëkk?
Dëgg la Hadji Assane, gannaaw ba ñu bokkee sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi lay nuyu di nuyu tabaarakallahu mbooleem ñi ñuy déglu ñëpp ak waa réew mi ci baatu asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Loolu rek doy na nuyoo boobu. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Xam nga, maa ngi daan dégg sëñ Cheikh daan na ko firi jàmm ju ànd ko wóolu. Baatu asalaamu aleykum, jàmm ju ànd ko wóolu. Mu ne Yàlla rek ko am. Amoo ko, awma ko.
Dëgg la.
Waaye bu ñu jàkkaarloo nee na nga wax ma ko, ma delloo la ne la wa aleykum salaam wa rahmatullah. Bu dee dëgg ci ñun rek, Yàlla ñu ko am moo nu koy daal di wàcceel.
Maa la ko wax.
Moo tax foog ñu yenente ko jëkk ba noppi. Foog ñu yenente ko jëkk ba noppi.
Dëgg la.
Moo tax bu amu te nag baat bi dëkkul àdduna.
Aljanna la dëkk, yonent bi moo nu ko àbbeel foofa.
Est-ce que.
Ndax jàmm jañ fay nekkee. Te comme gaat nga dafay rafet, moo nu ko àbbalee foofa, ñu di ko waxante fii, di ko gaat ngante fii, pour bu ñu emee ëllëg mën koo dund.
Mun ñoo dal mu dal ñu.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Moo tax njàngale mi ak jàng sa diine am solo nag, ndax xam nga am na ñuy xëy saa su ne, d'ailleurs sax asalaamaaleykum rek la ñuy waxante, sànnante ko dem, du ñu xam sax fu yëf yi sosoo.
Waaw wallahi Guèye, waaw wallahi.
Moo tax jàng am na solo ak njàngale.
Dëgg la Guèye, dëgg la Guèye.
Naka nga jàngate fitna gi réew mi dund fan yi, Imam Moussa, ba ñu defante fi yu métti sax, yàq alalu nit ñi, ñi ñàkk seen place, ay bakkan rot, loolu nan nga ko mën a jàngate wala noo ko dundee cim réew moo xamante ne li ñuy bàkkoo rek saa su ne mooy ñun waaw 95% de musulmans?
Ay xanaa diis ba noppi tiis teg ca. Ndax maa ngi fàttaliku ci dund bu baax waxu bindkat bu mag di jàngalekat, dafa naa xamoon nga xam turam, Cheikh Aliou Ndaw. Boobu bindee L'exil d'Albouri. Xam nga ci tubaab la bind yooyu.
Waaw.
Waaye léegi nee na ci wolof lay bind. Mu am nag téere mu bind tuddee ko Lolli, taataan ak lolli. Te biir nag mu di ca wax naan nañ sotle Sénégal. Kuy doomu Sénégal nee na war nañoo àndandoo sotle Sénégal. Jamono ji mu ko waxee nag, ni Sénégal dafay jooy jooy yu metti, ndax li waral jooy yi mooy xàmmeetul ay doomam. Sénégal xàmmeetul ay doomam. Ndax ne daf leen yaroon ci teey, teeylu, am jom, boole fit, ñemeñ liggéey ba noppi nangoo tegu ci teguwaay. Mu ni li ko tax di jooy nag ba tax xàmmeetul ay doomam, mu ni réew mi jékki-jékki ni tajax li njaq lu toj. Mu ne aw xandeer dal.
Est-ce que.
Ndox mi wal dafay lang wu ci ne mel ni masoo xam sa morom. Séqatu leen xeet, dara booleetu leen. Nee na Sénégal nag ñàkk xàmmee googu mu ñàkk xàmmee ay doomam fii waxtu yu tollu ñun nag. Nee na moo ko tax a sëngeem tey jooy jooy yu metti. Ndax nee na fitne ci ëw réew mi dar ko. Nee na tëkkoo bàyyi rek jekku na réew mi ba ngembalaa ngi bëgg a tas, te ngembal Sénégal bu tasee ñëpp.
Musibaam.
Te mu ne bu tasee ndaw gàcce. Tekki ni kon Sénégal sunu gaal la.
Oui.
Mais waay buñ ko seetaan muy diig. Mu ne li war kuy doomam mooy na ñëpp fëxandoo. Ku ne mooy ci aw laf muy tëmb ba faw.
Dëgg la.
Kenn jombul joow de, bu kenn jomb joow. Waaye kenn yeyoowu ko moom dong. Nee na Sénégal lii la taxaw di laaj ay doomam, booleeg ay jooyam yi nga xam ne moom la nekkee. Mu ne kon nag kuy doomu Sénégal tey war nga takku taxaw ñu àndandoo ñun ñëpp sotle Sénégal. Waaw.
Macha Allah, mbind mu am solo loolu. Dafa maa ngi taxaw ci baatu kenn bañ a seetaan. Non seulement kenn bañ a foog ni yow rek yaa ko mën a joow mu dem, kooku moom Yàlla beralu ko kenn, waaye aussi kenn bañ a seetaan, parce que réew mi nag fi mu toll dañoo gis ab dank bu ndaw bu aji politique yu foog ne ñoonu moom, ñeneen ñi seetaan, ñenn ñi jombale seen bopp politique, waaye ni nga ko waxee mar détaillé bu dig di am ñëppay ànd.
Benn werante newu ci. Benn werante newu ci. Moo tax ci biir sax yaa ngi dégg mu naan wax ni nekk nañu war, nee na kuy doomu Sénégal war nga xam ni tollu nañ ci tolluwaay boo xam ni nekkatuñu mbooloo moo xam ni rek ñii dañuy taxaw fee, ñee taxaw fee. Nee na séq ab géew di xiironte. Séqu géew di xiironte. Nee na war nañoo xam te yëg ni dëkkante bi toxu na te jot na pour mu toxu. Waaw.
Macha Allah.
Dëkkante bi toxu na.
Dëgg la. Ndaali moom comme toj na, naka la ñuy def ba tabaxaatum ndaa, dajalewaat morso yi?
Xanaa manko. La mu waxoon ni dañoo manko woon démb, booloo ni am waaram ci këma. Ñu delloo si waat loolu rek.
Dëgg la, am na solo.
Xam nga li yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ni aljamaatu nee na rahmatun, nee na mbooloo mu ànd fas yéene àndale seen bopp doon benn. Mu ne yërmande Yàlla rek la ñuy jural.
Dëgg la.
Musiba mi nag mooy wal furqa, al furqa nee na mooy teqaliko bi, wal furqatu azabun. Nee na teqalikoo nag fitna ak coono rek, wala yaasu billah.
Maa la ko wax.
Waaw.
Maintenant ànd bi dafa laaj ay xol yu set, Xol yu tàppewu nag, parce que lépp ca xol la nag.
Du leneen. Du leneen. Mooy la daan nga dégg wax bu si buñ fa Serigne Cheikh daan ko wax radiyallahu anhu, naan jot na pour ñu sangat réew mi. Nee na nañ ko sangat, te sangat bi mooy nee na nañ ko teg ci légitimité, ci légitimité lañ koy taaj. Nee na sangat ko ba noppi nag boole xol yi.
Dëgg la.
Wala parce que feek xol ji àndul rek musiba am, te ñàkk xol ña maanaam ay xol yu ñàkk ànd. Alxuraan a jëkk a ŋàññ loolu. Waaw, alxuraan a jëkk a ñàng loolu, moo jëkk a ŋàññ loolu.
Moo ko njëkk a ŋàññ.
Yàlla nee na mbooloo mi ma gën a jéppi ci mbooloo yi. Nee na mbooloo mi nga xam ni taxsibuhum jamian wa qulubuhum shatta, seen jëmm yi àndanoon nañu booloo waaye xol ya wuute na. Waaw, seen jëmm yi ànd na waaye xol ya wuute na. Nee na boobu mbooloo laa gën a sib ci mbooloo yi. Wala yaasu billah,
Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndax Yàlla ku mu jéppi moom, yow nit rek, nit koo jéppi rek gis nga dootu la saf dara, waxuma naag sa borom ci boppam jéppi la.
Wallahi wallahi wallahi.
Naka la ñu sàggane Imam Moussa Gueye Sénégal ak ni mu meloon démb ak bërki démb, fan la ressort bi tëbee, nu sàggane ak ni ñu nekkee woon benn, nit ñi daa tibbalante ak mayante ci sutura ak teranga, tey mbañante gi egg foo xam ni nit ñi buñ nee diw rek xooluñu lu baax la muy def, dañuy xool lan lañ mën a génne new safaan pour wàññi darajey kooku, pour yàqal kooku.
Xaaji Asan, jërëjëf. Man dama daan wax ni bokk na ci li ma gën a tiital, te bokk na it ci fi waxtu yu tolloog ñun, ni ku xëy jënd journal, bari na ku xëy jënd journal wala nga dégg nga taal di déglu revue de presse wala yu mel noonu. Teewlu bu jëkk ba ngay def ci sa xol rek mooy tey ban gor lañ war a toroxal. Wala yaasu billah, Yàlla ci Yàlla.
Amiin amiin.
Ban góor lañu war a toroxal. Loolu bu ñu ko booleeg yi xew tey, réseaux sociaux yi ñëw indi ñu.
Dëgg la.
Bi ci des mooy wax bu xësee ba jóg rek di bare wet gu ne. Musiba doog nga cay topp nag, surtout nag bu rafetul teg ca. Imam Shafii radiyallahu taala anhu, dañu ñu dafa am benn ku jóge woon fa la ñëw tiim ko di ko xas lu ñaaw lu ne mu wax ko ko, lu ñaaw lu ne mu wax ko ko. Waaye jarbaat ba mer nag jóg ni ko waaw doo tontu kii, mu daal di ca def benn way rek la ca def benn bayt rek ni ko qaalu sakatta wa qad xusimta qultu lahum inna al kalaama li baabi charri miftaaxu. Ñi ko doon wax tontu mu ne ah man de ñu ngi may ŋàññi lu nañu wax ma ko ci lu bon, ma ne pat ah ñi farak man ma yilif leen ñëw bëgg ma jóg tontu. Te wax mooy caabi ji nga xam ne mooy ubbi buntu ay. Wax mooy caabi ji nga xam ne mooy ubbi buntu ay. Man ma taamu noppi ngir tëjee ko buntu ay, ñu bëgg ma ko ubbiloo. Moo tax yonent bi ngay dégg muy wax ci xadis ba naan wa in imru'un shatamaka wa ayyaraka bi amrin laysa fiika fala tuayyirhu bi amrin huwa fiihi. Yonent bi nee na ñaaw jikko bu yóbbee nit koo xam ne yaruñu ko, mu wax la wax boo xam ne wóor na la sa digganteeg Yàlla ni meloo noonu, làmmi na ma ñaaw rek. Yonent bi nee na bu dee maay sa kilifa, kaay ma digal la nooy def, su boobaa noppil yow. Bu ko wax, bu ko waxal sax loo xam ne xam nga ko ci safaan te mu ne ci moom. Yonent bi ni mu mel dañ ko ne kon nu ñuy def, mu ne wa daawu, bàyyi ko rek, soo ko bàyyee tontu woo ko, ay yakunu wabaluhu alayhi, musibay wax ja ak la ca ñaaw yëpp ak ya ca war na nekk ay faagaagalu yàq yëpp, Yàlla dana ko wëlbati yan ko ko moom, Waaw, du ca yem de.
xëpp ko ko moom.
Lu mu jëfoon ci lu baax ba foofa, Yàlla dana dajale yëpp jox la. Yàlla dajale yëpp jox la.
Macha Allah.
Moo tax tontonte ak delloonte yiw doy na ca. Mais bu ca safaan bokk.
Dëgg la.
Waaw.
Mooy li wolof di wax, am nañu baat yu rafet nag ca ay waay bu fekkoon ñu gëm ko, lu waay def sa bopp, nit lu muy la raj raj yi seetaan ko rek, lu waay def sa bopp.
Jeex na. Man kooku alquran la di man amila salihan fa li nafsi. Yàlla nee na ku jëf-jëf ci yiw, nee na fa tabarakallahu, boppam rek la ko defal. Boppam la ko defal, parce que fa Yàlla it bu ñu fay dem ëllëg, yiw lañ fay yóbbuwaale.
Incha Allah.
Yiw rek lañ fay yóbbuwaale. Moo tax yiw woowu ñu fa yóbbu nag, fii lañ koy fàggoo. Ci ngay déggee baatu Xam nga sëñ Cheikh radiyallahu anhu da daan wax ni boo gisee ruux di bakkanu doomu aadama ragal dee, muy du jëmmi dee ci boppam la ñu ragal. Xam nga lu mu ragal? Ñàkk tekki, ku tekkiwul dara, wala yaasu billah. Nee na moo rëy ci nit, te comme fii dund gi dee jeexe rek di àdduna, ku fi tekkiwul dara mu metti. Masaa nag fa dund dootul jeexeeti. Waaye nag ku takkul doo tekki, te fii la ñuy takke. Fii la ñuy takke yiw yi, jëflante yi rafet yi, fii lañ koy takke. Na Yàlla bëgg ñu meloo ko, fii lañ koy takke. Bu ñu génn àdduna bu yóbbu nag say wa ca kanam Yàlla lañ koy tekkee.
Dëgg la.
Ku tekki nag, ñàkk tekki dara, nee na loo moo rëy ci ruux ba ree ba dee mel noonu ci nit. Waaye nag fii la ñuy takke di, fii lañ koy tàmbalee de. Moo tax Hajji Malik Si radiyallahu anhu daan wax ne aljanna la fa nekk, nañ ko tàmbalee fii rek.
Maa la ko wax.
Nañ ko bu ñu demee nga xam ne dañuy daal di mottali.
Incha Allah. Léegi ci wàllu njàngat gi ba tey rek.
Waaw.
Kilifa yi tamit, xam naa du ñëpp, waaye am nañ ci wàll de, ndax xam nga aussi fi nu yóbbu daraja, fi nu yóbbu alal, waaye nit warta tekki ci àddina ba yow war laa mën a të yow kilifa gi. Je pense que ni autrement dit, bu fekkoon ni yokk nañ exigence bi, kilifa politique ak noo mën a doon ak foo mën a toll, doo doon waxkatu lu bon, defkatu lu bon ba noppi war a mën a ñëw toog seen kanam, ñimee leen a xool bët ak bët.
Wala yaasu billah, xam nga loolu yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amin.
Waaye xam nga baatu kilifa, fu ko wolof jële, mooy ki fiy faj. Ki fiy faj, maanaam kiy faj jaaxle yeeg tiis yi di def yittey faj yooyu la yëpp ba yooyu dañ mooy kilifa. Te boo seetloo na ko góor ga ca xam-xam ba tabarakallahu léebi ci buuru tan, du xam nga tan yi di naaw. Nee na buuru tan, boo ko seetloo mook tan ya ca des bokkuñu nu ñu solo. Tan ya ca des, maanaam fu medd daanu, xam nga Yàlla leen di xamal ni medd daanu na. Waaye nee na bu tan ya wàccandoo wër medd ma, kenn du ca ñemee laal medd ma tànk buur bi ñëwul. Moom buuru tan. Dañuy wàcce rek par kenn ba wàcce ba bari. Nee na mais kenn du ci ñemee laal medd mi. Buur bi it day mel ni Yàlla dakaan xaaral ba njaboot gi wàcc ba noppi. Moom nag buy ñëw, mu ne ci misaal, nee na caaya ju weex lay sol. Xam nga boo seetee ca tànk yi ne bindoo dafay weex. Ak benn manto bu ñuul. Xam nga boo seetee laaf yaag noonu. Dégg nga daal di nag na muy koloo sax du bokk ak ñeeyee koloo. Waaw. Baat ba nga gis na muy weexe tàll ak la cee xonq ca biir. Nee na bu wàccee nag du wàcc fi tan yi wàcc. Nee na day wàcc dànd leen di dukkat ndànk nag di ñëw. Bu ko defee tan yi dañuy def benn lang, ñii dañuy taxawee nii, ñii taxawee nii.
Mooy li ñuy tuddee haie d'honneur fii rek, maanaam xàllal la.
Très bien, mu ngoog, mu ngoog. Su ko defee mu jaar ci diggante ba. Ba ñëw tiim medd mi. Nee na bu jëlee sàll wi rek lay jël sàll wi. Jam ko ci bëtu medd mi. Bu deret ji bu taqee ci sàll wi rek, doy na ko. Nee na mun naaw dem bàyyi leen nag la ñu def tan yi soog a ñëw nag sëx sëxee medd mi.
Kookoo njaboote.
Waa moo nee na day jàngale ni kilifa warul bëgg, warul gën a bëgg njaboot yëf yi. Te tamit teraanga bañ koy nangu ni yaa sunu kilifa nag war na koo doy ba du xiir ci loolu nga xam ni.
Vraiment.
Waaw, mooy loolu. Parce que moo tax muy jàngale ni ku amul tolérance, amoo droit jiite nit.
Ku doyluwul it.
Waaw, ku doyluwul it noonu.
Parce que ku xam fa nga gën a xër nag fa la lay poñee de.
Waaw, benn werante newu ci, benn werante newu ci.
Ab sekken boo xam ne ceeb la bëgg moom, saa fu mu ne nii rek nga ne ko ah damay téye sama ceeb de. Imaam, doyaluñ ci waxtaan yi, macha Allah, vraiment ñu ngi lay gërëm di la sant. Ñoom Pape Dia, ancien Dunia FM, yëpp a ngi lay nuyu vraiment.
Ndeysaan, ah barakallah.
Waaw, yow moom
maa ngi leen di nuyu ak Barthélémy ak
Barthélémy, waaw, vraiment.
Ndeysaan.
Te bu ñu rek invité la, bëgguñu laa catu, mais wax nga ko ci njëlbéenu wax, nit da ngay teey, nit da ngay am yitte.
Waaw.
Wallaay, wallaay.
Nit da ngay màndu, macha Allah Guèye, Yàlla Yàlla fay la taxawaay gi.
Allahumma amin. Léegi tabarakallahu, ñu ngi lay naw fu ñu toll.
Jërëjëf, jërëjëf imam.
Barakallahu Guèye.
Merci beaucoup. Kontaan nañu mbokk yi ñu àndoon nag imam Moussa Guèye, doon ko prier ci waxtaan wi, ndax xam na mu ci béyee waaram lool ci wàllu jàmm, moo ko ñi mu àndal ñëpp, ay soppeem ak i xamee ak i àndandoom. Imam Moussa, ni ñu ko waxee, di ki nu teete, bokk ci ñi nu teete ci rajo Dunia. Ablaye, booba xam naa yaa ngi dawal mbége ci mbedd Medina yi, bañ may teg ci loxo El Hadj Abdoulaye Lam, ma koy ziar moom it ak soxna Ren Marie, Yàlla Yàlla xaari ko aljana. Ñoom ñooy daal maître yoo xamante ni deesu leen fàtte, kii Mame Less Camara, doyen Mbaye Sidi Mbaye, waaye it Serigne Sidy Lamine Niasse, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Jërë ngeen jëf mbokk yi, 9h06 ci rajo Futurs Médias. Ci kanam tuuti xam naa waxtaan wi moom tey Ablaye 10 ci minute rek ci Sénégal ak ni ñu koy waxee saa su ne li jiitu lépp. Waaw, ngeen tale ay wota ak ay sol rafet ak yooyu, da ngeen am jàmm. Keroog bi kër dëkk bi xaw a tàkk, ku ne naan fu may teg sama oto ak lakk nañ léeg matériel ak lépp, bakk na ko jiitu. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Jërëjëf Ablaye Diop, doomu Medina. Medina yàgg na am ay star, Ablaye Mboup, Youssou Ndour, wàllu football gi également waa Jaraaf. Ah Matar Xalaas, maa ngi lay ziar. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Assane.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Abdoulaye Ndiaye.
Ah Ndiaye Ndiaye.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Kontaan nañu bu baax si waxtaan wi.
Alhamdulilah.
Ñu mel nii ñoo war di wax. Sama classe bi noppi. Waaw, parce que borom xam-xam moo war a wax li mu wax. El Hadj Moussa Gueye moom nga invité. Li mu wax, wax na fi xam-xam, wax na lu tey.
Dëgg la.
Te loolu loolu xam Sénégal, loolu loolu xam. Waaw, waaye léegi nag ñu warul wax ñooy wax. Sama classe gi ñooy nekk ci rajo yi di wax rek, di xam bari taal rek. Waaw.
Dëgg la.
Del invité ñu mel nii, borom xam-xam yi ñu wax. Mos naa ko fay wax ne borom xam-xam yi dañoo war a wax.
Incha Allah. Dëgg la.
Ñoo war a génn wax ak nit ñi.
Bu ñu waxee rek ñi xamul dinañ
Bu ñu waxee rek nit ñi day dugg ci xol yi.
Maa la ko wax billaay.
Bu ñu waxee rek nit ñi dégg.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Waaye sunu sama classe yi rek ñoo nekk ci rajo yi, nekk ci rajo yi, nekk ci télé yi, di wax rek, di xam bari taal rek. Waaw. Nanu ut jàmm ci réew mi, nanu ut jàmm ci réew mi, nanu ut jàmm ci réew mi.
Incha Allah, jërëjëf.
Waaw, jàmm ci la lépp xaj. Waaw.
Dëgg la.
Jàmm ci la lépp xaj.
Dëgg la, dëgg la Ndiaye.
Li ñuy xëccoo lii lépp, lu ñu fiy def, lu ñuy xëccoo, lu dañ fay mujj a bàyyi rek dem. Waaw.
Dëgg la.
Kon nanu rafetal amin wi. Ak nekkin wi.
Dëgg la, am na solo.
Loo fi mën di am, bis dina ñëw di nga ko bàyyi dem.
Maa la ko wax, dëgg la.
Waaw, kon nanu rafetal mbir yi te di nga rendre compte, di nga rendre compte ni nga ko amee woon.
Maa la ko wax de.
Waaw, donc loolu boo ko xasee xam. Doo dara du ñaaw.
Ku CREI yi rek jaaxal, waxuma la ak boo janoog sa borom.
Waaw.
CREI yi kese ñuy war ak waa CREI yi seen bopp xamuñu nuy mujjee ëllëg ñoom seen bopp.
Waaw.
Nit da ngay nite.
Dara jaru ko fi.
Dara jaru Dëgg la.
Dara jaru ko fi. Waaw, bëgg àdduna rek, topp àdduna rek. Waaw, kontaan naa bu baax ci waxtaan wi.
Merci Yàlla Yàlla fay la, jërëjëf.
Ñu leen di gërëm di la
88 628 14 14, rajo Futurs Médias. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane.
Waaw, kooku.
Taalibe Idrissa Gueye.
Bisimilah.
Martin nag Pape Cheikh la.
Pape Cheikh, ah benn la rek yéen daal, yéen moom waa Thiès la, waa Thiès la rek, benn la.
Seen noo daanu.
Mais maa ngi lay ziar Pape.
Maa ngi ziar bu baax a baax El Hadj Assane.
Jërëjëf.
Di leen nuyuwaat, waa Mboro ngi leen nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Keroog ñu ngi leen tudd la, ñu ngi kontaan bu baax a baax. Ñu ngi koy yóbbante ay Ñu baax, macha Allah.
Mboro ñu baax lañ ñoom. Mboro Mboro dañ may dalal ci ay jamonoy gàmmu. Waaw, ñoom Delphi nag xam nañ fa may waxee. Entrée Mboro ba, waaw, ñoom ñu baax lañu. Ñu baax lañu waa Mboro.
Yu te mën a maye légume.
Maa la ko wax de.
Nee na ma El Hadj Assane dinañ ko may saako léegi nga yóbbul ko, man le man ko du ko yóbbu, moo koy jël.
Bul tax Njaga Sekk ñëw fa.
Bisimilah Pape.
Mais Alaaji Assane. Xam nga démb dama doon wax ci wàllu DER bi, nga dagg ma.
Ah, est-ce que dama laa dagg? Ah, est-ce que
Non, doo daggoo ma, da nga ma du woon thème bi quoi.
Ah, d'accord.
Tey ñun xam nga ñun dañoo respecté thème ni muy doxee.
Waaw, merci alors.
Xam nga tey boo xoolee DER boobu nga xamante nii le président de la République teg na ko, dafa am lu baree xam point yoo xamante nii dañ ko caa war a teg. Muy li nga xamante ni moo war a suqali li nga xamante ni mooy réew mi. Te am nañ ci confiance ñu artisans yi dañoo yàgg nax. Mais bi nga xamante ni tey jii DER bi ñëw na, président union des chambres de métiers du Sénégal dafa am lu mu wax loo xam dafa naqari artisans yi. Dafa ni amul confiance ci DER bi. Te su ko waxee day delluwaat ci ñi nga xamante ni mooy artisans yi, parce que dafa ni ay règlement personnel moom ak le directeur du DER bu ñu ko amee boo du ko génne ci télé di ko wax. Parce que ñoo ne seen antenne keroog di wax ni moom da koy woo du ko wéeg yooyu du foofu. Parce que ñun confiance bi ñu am ba amaat beneen relance boo xamante ni le président de la République am na ministre bu bees boo xam ne teg na ko muy Pape docteur Pape Amadou Ndiaye. Ñëpp am yaakaar ci moom ndax président moo ko fal te am na yaakaar, parce que président du yëkki-yëkki rek fal nit te deful ay enquête ci moom, xamul kii mooy kan. Xam na ni kii moo ko jox mate na ko te mën na ko, te fekkee ni dama foog ni bu fekkee dañuy relancer économique wala ñuy bëgg ay emploi wala ñu bëgg secteur bi dox. Bu ñu falee ministre, yow président assemblée des métiers, du yow yaa war a doxal liggéey boobu. Mais dañ ci ànd ak ministère bi, ànd ceeg ñi nga xamante ni moom nga war a àndal. Nit boo ko jiitalee doo ko jiital ba pare di ko faqastal. Da nga koy am confiance ci moom. Artisans yi nag dañoo yàgg am déception parce que chambre des métiers ñooñu yàgg teg ay déception. Mais dama ni woon sax le président Macky Sall, man su ma ko gisoon, dama naan ko chambre de métiers yi su leen mënoon te def leen ay contrôle, def ay audit foofu. Defe naa ne artisans yi nañ ci gis seen bopp. Loolu rek moo tax ñu koy mere. Ñu ngi lay gërëm baax.
Jërëjëf Pape, jërëjëf, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah sëñ bi.
Alaaji Assane, di la gërëm la sant.
Jërëjëfati.
Man la Ahmed Diop Daw Medina.
Ah, Ahmed
waa. Yow tamit la ziar.
Oui, ñu ngi ziar ñun, xam nga waa Medina la ñu léegi ñun.
Waa, xam nga
depuis ab diir sax 2003 ba léegi, macha Allah.
Dëgg la, parce que RFM. Kaka liggéey ba mu toll noonu, da ko ñafe.
Dëgg la.
Kenn may ko ko. Si côté yaay, si côté papam.
Dëgg la.
Kon doomu Medina moo jël alalam tabax lu mel noonu. Moo ko boppam, kon ñun dañ ko war a jàppale.
Jërëjëf.
Kon li may wax maanaam mooy, Alaaji Assane, président dafa war a jël ki mel comme ñu mel comme yéen. Di nga liggéey balaa muy neex, nga jox ko ki nga xam. Mais soo ko jox ki nga xamul, dafay réer. Ñun loolu ba ñu manqué fii si réew Sénégal. Te secteur yu bëri tey ci réew Sénégal, ñi ko jox ñëpp xamuñu li seen liggéey te xamuñu ko. Kon soo ko joxee koo xam ne xamu ko, kon liggéey boobu ko mën. Kon li may ñaan
ak it nga bëgg ko.
Voilà.
Da nga koy bëgg, xam nga ministre yëf yi du ak palu rek, toog rek karawaatu toog. Dafay lay dala koy jaral it xaaju guddi, amul sax ay lu tax nga woo ma heure beeg. Waaw, nit da ngay bëgg la ngay def.
Merci beaucoup. Xam nga tey man mi dëkk Médina, gis Médina lu bëri li fa xew, parce que Médina la ñuy wax Médina, mais Médina y a rien. Man foofu laa juddoo, foofu laa yaroo ba fu ma toll nii. Xam secteur yëpp nag ak fu mu doon. Dama ne, buy nax kenn, dañuy jéem a fa nga dëkk. Dañ ko jéem a développé. Affaire li question may xaaj wala wax nii rek, déedéet. Non, non, wala dem si média yi, non, non. Sóoral jeunesse bi, xam ne ñoo war a màgg pour suba.
Dëgg la.
Ëllëgee jeunesse bi am li ñu war a fekk foofu, ñu bàyyi ko fa, keneen ñëwaat fekk fa.
Am na solo.
Mooy lépp loo xam ne ni muy centre de formation yaa nga fi, budget ngay yàq milliards yi. Mais dañuy taw centre de formation sociale. Comme ça xale yi mu jëriñ ndaw yi. Parce que kii Yàlla da lay may nga mun jàng, ñoo xam ne Yàlla may lu ñu bañ a jàng.
Dëgg la, ñoo xam ne Ci métier la ñuy gën a xereñ, waaw.
Si métier lañ gën a xarañ.
Ku ne ak sa talent fu mu féete rek.
Yaa ngi dégg. Te des na tuuti fii si des na tuuti tubaab bi nañu indi loo xam système boo xam ne fii si partout dans le monde. Ka jàng ak ka jàng ñooy même niveau si diplôme. Parce que mun nga jàng ba pare amoo xam-xam. Nga ñàkk jàng ba pare am xam-xam. Il faut ñu yeew si côté boobu bu baax.
Dëgg la, Diop.
Dama ni muy maire bi ak fu mun doon. Nañuy def centre de formation yoo xam ne ni si secteur yëpp, muy Médina ak fu mun doon, ñu sóor ndaw yi.
Am na solo, très bien.
Parce que tey soo jëlee xaalis nga may ko nit ki te gunguloo, alal bi jeexee ñu la ñëwaat si yow rek. Kon nañ def loo xam ne Mais nañ def loo xam ne day jëriñ ndaw yi pour suba.
Sëñ Diop jërëjëf, waaw. C'est important, jërëjëf Diop, wax nga dëgg. Jox nit ki jën, jàngal ko nu muy nappee ci gàttal, nga xam ni bu la gisatul wala yow mënatoo, parce que kenn du Yàlla nag, mu mën a nappal boppam. 9h16.
88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Allo, El Hadj Assane Gueye.
Waaw, kooku.
Dégg naa anglais rek nga mënoon a làkk.
Xanaa Martin la bi yoon, du Pape Cheikh.
Ah, bi yoon Martin la de. Sa benn boy bi nga yar mu ne ma saawaay de du muy làkkee anglais comme nu mooy làkkee wolof.
De dafa juum. Gis nga anglais ba la ma ciy sonn yëpp, wolof bii li ma jariñ anglais jariñu ma ko. Man bu ma yëgoon sama prof anglais ba ma gën wolof ba Pa Diallo ma gën ko fonk université, ñu naan ma ay tubaab bi dañ duy nax rek.
Adama Diallo moo fa jaar de, nee na yaa ko yar, Adama Diallo.
Wax na dëgg, ndeysaan.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax, Martin.
Waaw, ñu ngi lay ziar quoi. Di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf, merci.
Di wax nag lu may wax toujours, yow sagu Thiès nga quoi.
Ah mais alhamdulilah.
Te bés ñu ki tey man nommé naa la en tant que ambassadeur u artisan yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que da ngaa baax.
Kon neel ministre na préparé kii bi, pay geeg oto yeeg yooyu, parce que du ma liggéeyee tànk nen de.
Waaw, yow man maa la amul benn
Neel Papa Amadou kon mission day ànd ak ndëgër lay.
Waaye bu rëy sax, bu rëy sax.
Ay ca Martin.
Waaye ñu ngi lay ziar, Alaaji Assane.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Gis nga Alaaji Assane, li Pape Cheikh wax mooy dëgg. Xam nga ñun artisan yi, dafa jot, dafa am ñoo xamante ne du ñu ay artisan du dundee alalu artisan yi. Tey bu DER demee ba ne day si day jàppale tey bépp artisan. Bu amee yenn président yu taxaw, parce que du leen arrangé. Xam nga loolu du leen arrangé, Alaaji Assane. Parce que bu fekkee xaalis bi si ñoom la jaar, du wàcc na mu war a wàccee. Mais bu
Mais Martin, nga baal ma de, mais yéen xanaa da ngeen a jubóowul seen biir. Yéen a fal parti président yi, non? Xam nga Sénégal nag lii moo tax li xam nga boo déglu woon Imam Moussa li mu la ko waxee. Billaay, waxi Yàlla du fanaan àll. Fu booloo amul coono rek, ku ne ak sa fitnay bopp. Xam nga bu ngeen bennoo woon, mais moi quand je lis entre les lignes damay rendre compte que ni ak juboo amul ci seen biir mbootaay yi.
Non, mbootaay am na juboo parce que ñun.
Ah, ba ci ngeen di xas seen i président rek.
Waaw, mais xam nga lu tax, Alaaji Assane? Tey ba mbas mi duggee, da ngaa dégg président yi génn massa coono artisan yi. Te artisan yi dañoo sonn, ñun ñoo génn xeexal suñu bopp. Ba gis nga réforme yii di wax le président de la République naka mettre en rigueur. Xam nga lu tax ma wax la ne naka mettre en rigueur? Alaaji Assane, ku ne xam ne oto. Ku yorul permis doo ko dawal.
Dëgg la.
Mais tey Alaaji Assane, tey carte artisan mooy wane ni yow artisan nga. Mais li ci ëpp kenn amu ko. Lan moo ko waral? Xam nga kaaw mi ngoon ñun nag loolu la ñuy xeex. Moo tax réforme yi arrangé na ñun artisan yi, mais arrangé wul président yi. Mais ñun niñ ngay wax le président ak le ministre.
Réforme yi mën nañ ci am jàpp nga ci yenn ci réforme yi pour les auditeurs xëy na ñi xamul ci mbiri artisanat Sénégal, réforme yi lu ci gën a fës?
Li ci gën a fës mooy carte professionnelle yi dootul nekk ci chambre de métier, dana nekk ministère yor fichier bi. Parce que tey bu njëkk ba, Alaaji Assane, nit day soxla carte professionnelle. Mais dina toog benn 2 ans, 3 ans du ko mën a am. Xam nga lu waral loolu? Tey bu fekkee man maay président bi, gérer sama yore fichier, maay xool ñu ma neex defal leen carte, ñu ma contre ak ñi ànd ak man laay defal carte, parce que bu élection jotee toujours ñooy gagné. Moo tax ñu fiy def ay 15 ans, 17 ans. Loolu nag moo war a jeex. Gis nga nit bu sa bés jotee dafa war a jeex. Alaaji Assane, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëfati Martin, di ziar waa Thiès yëpp. Ablaye, defoon naa ni coow li ci football bi rek la, ndekete artisan yeeg journaliste yi, léeg-léeg kii mooy journaliste, kii du journaliste. Sénégal moom vraiment lii mooy charme bi, waaye lépp rek na lalu ci jàmm rek. Waaw, Yàlla moom dafa ñoo boole ba pare ñëpp nekki mbokk. Ablaye Petit Ngagne mun na xëy ñëw Thiès am fa soxna, vice versa. Donc na rafet rek, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Ni nu ko baaxoo ak yéen 10 heures incha Allah, rendez-vous beeg ministère bi ñu dënk wàllu wér-gu-yaram, docteur Mamadou Ndiaye di faral di joxe xibaar yi ñeel mbas mi, tolluwaay li Sénégal, wàllu ñàkke gi également di leen ko fàttali. Ci wàllu ñàkke gi léegi daanaka lii di mbindu mi matatu ko. Fu ngeen dem rek ci bërëb yi nu koy defee, bërëb bi nguur gi nag. Waaw, na leen leer ne du Ndiaga Seck wala Ablaye Diaw ñoo ubbi cabinet rek ne dañuy ñàkke, mais dem leen ci voie officielle yi ci nguur gi ay kii vaccin am. Di raxasu aussi malgré ñàkk yi, na loxo yi di set, ñuy sol ay masque, di moytu ba Yàlla ñëw. 15h30 laay àndaat ak yéen incha Allah ci antenne bu RFM, seen émission Yoon Wi. Colonel Mamadou Aaj la ñu ci àndal. Li ko waral nag bokk na ci l'armée bi, bokk na ci wàllu sécurité, waaye bokk na ci surtout wàllu formation jëm ci ndaw ñi. Sénégal fu nu waxee rek ñu ne Ndaw ñi dañ leen waroon jaarale service militaire, waaye macha Allah ak lim bu takk bi, comme mënul ni demee, mënees na wut yeneen i yoon, ay centre yu ni xeetoo pour jàngal nit ki réewam, jàngal ko bëgg réewam, jàngal ko civisme, gën koo yaatal, mu dem au delà des écoles, mu dooni centre. Bu ko defee, li nu bëgg ci gune yi, wàllu citoyenneté, dinañ ko am ak nguur gu fi mën a ne nag. Waaw, ak opposant bu fi mën a nekkit, ñu bañ a yemale ci wax ji ci kaw, mais tàggat nit ñi ci noo xam ni dootuñu toj couvre feu rouge, duñu dal ci croix rouge, parce que loolu ku xamul rek mooy def yooyu, naan yaa ngi song ay waa croix rouge, ambulance buy dem yaa ngi koy song. Loolu vraiment ak ñàkk a xam la. Ñu yendu ak jàmm.